Wa tayaraani akuk naaw fil hawaa ci jaww ji. Wa taksiiri taami ak baril aw ñam wa sharaabi ak naan. Wal itiyaani ak dikke bi samaratin ci meññet fi xëyri ibbaaniha ci ludul jamonoom. Wa ijaabati daawatin ak wuyu ak ñaan bi itiyaani matarin ñeel dikkuk taw fi xëyri waqti yi ci ludul waxtoom wa. Ba al imaamu Shahraani waxee ne karaama ñaar la, gu fës ak gu làqu, dane gu fës gi moom yomb naa xam, mooy rek Yàlla feeñalal xejjam boobee lu xotti baax loo xam ne lu ñu teg bët la, mel ne jekki-jekki Yàlla taxañal ko suuf si fu sore sori mu dem ko ci diir bu gàtt gàtt. Mën naa itam Yàlla tawil ko jamono ba diir bu gàtt gàtt mu def ca loo xam ne moom daa yees ko def lu may ci diir bu yàgg yàgg. Ak lu mel ne Yàlla may ab xejjam muy dox ci kawam ndox wala muy naaw ci jaww ji wala muy fekk aw ñam mbaa ak naan mu bari ko bari ba nga xam ne lii moom xar baax la, wala Yàlla may ko mu feeñal meññet moo xam ne jamono jam ko feeñale du waxtum daan ñore, daa wees ko am ci yooye jamono. Wala mu ñaan Yàlla taw te gis ñoon ci asamaan si menn màndargam taw, asamaan si jekki-jekki daal di sotti taw bu ñu yéem num baree. Loolu lépp moom misaal la ci xeeti karaama yi nga xam ne yu fés lañu. Wa shartu i'tibaariha, shartu xalamam ga, wujudul istiqaamati mooy amuk jub ga, maanaam sax ci sunna. Bal li fi nekk laa tusamma defu ko tudde karaamatan karaama illa maqrunatan ndara mi lu ñu lëkkale bi zaalika ci loolee. Wa hada lii nag ida zaharat mooy ndem feeñ na xalaa yadi saabitil xaqli ci loxol aji sax xel wa tamyiz akuk ràññeele. Waxad yuzhiruha amaana bi dana ko feeñal allahu Yàlla xalaa yadi bohloolin ci loxol ku saxul am xel, li yuzhira ngir mu feeñale bihaa ca moom nisaabahoo nisaabam, wa yaxmiya ak ngir mu aare bihaa ca moom minal ada ci lor janaabaxoo wàllam nga. Wala yushtaratu deful sartu fiihaa ca moom xiina itin ci waxtu woowee wujudul istiqaamati amuk jub ga. Ndegam nag karaama gi nga xam ne moom day lu fës ñu cey teg bët, day loo xam ne saytaane mën na ko, jaamu ko xërëm mën na ko, maanaam lu xotti baax daal mën naa feeñe ci kuy jaamu xërëm, mën naa feeñe ci ku nekk ci jeneen diine ju bokkut ak lislaam. Kon nag lu ñuy xàmmee lan mooy karaama ak la doonul karaama mooy rek bu fekkee jëmm jooja nit cooy la, xelam xamuñu dara sikk ca, nit ku sot daal ci liñ jàpp moom la, kooku lay feeñ ci moom ci xeeti lu xotti baax ba ñu ko tudde karaama, dañ koy gis mu sax ci sunna bu wér a wér, nga xam ne mënu su ko jam ci genn wet ne da caa xotti sunna. Ku mel ni nga xam daal nit cooy la, lay feeñ ci moom ci lu xotti baax ba ñu ko tudde karaama, day doon ku jub xocc tegu ci yoonu sunna, mënu su ko jam ci genn wet ci shariha, léppam tegu ci yoonu shariha, tegu ci yoonu sunna ni ko yonante bi rëdde. Kooku lu feeñ ci moom rek ci lu xotti baax ñu jàpp ne karaama la gu ko Yàlla terale. Bu dee nag koo xam ne nekkul nit cooy yi, boo ko dee xool day mel ne ku nitoo dikku.
Boo dee xool zahiram day mel ne àndut ak sagoom, ba ñenn ñi sax xëy na ñu dëkkale ko ci ak nitoo dikku. Wàll yu mën naa mel noonu, Yàlla feeñalal ko karaama, maanaam lu xottee xotti baax, ndax ñu wekk ko waggar ko ba kenn du ko lor. Ndax lépp ci nit ñi boo melee noonu te amoo lu lay waggare, duñu la waggar, dañ lay daal di sànjaafu rek.
Kon ci ni mu waxee wàllu yu mel noonu duñ ca sart mooy ku matale sax ci sunna bañ a xëtt shariha benn yoon. Wala yu mel noonu maanaam ñu gis ci moom ci zahir mu xëtt shariha, ndax dañu woon xëy na sax nitu Yàlla feeñal ci zahir lu wuteeg shariha,
te loolee buñ ko seetee ci baatin mu dëppoog shariha. Dafa mel ne nag sunu jamono ji nga xam ne
taxawaluñu àttey shariha ba ñu naa ku xëtt shariha ñu jëflanteeg moom, xanaa kon ku ñu gis muy feeñal ay xeeti xar baax te teewul muy xëtt shariha, ku yebbu rek maandu ci moom, bàyyi ko Yàlla boroomam, jàpp ne Yàlla moom xam na jaamam ñépp, te kenn ku ci ne bu ëllëgee dana àtte sa mbir.
Al buxloolu nag boo delloo ci li muy firi ci luxa dana firi ab daxaak, ab rexaakoon, dana firi as-sayyidu al jaamiu li kulli xayrin, ab sang boo xam ne ëmb na lépp lu baax. Wal maanawiyatu karaama ba ko jub maanaa, maanaam karaama ba làqu ca biir rek li jublu ci almaanawiya muy safaanub almaxsuusa. Hiya moom maa mooy la nga xam ne yamunnu dana xéewle bii ci moom allahu Yàlla taala xalaa xibaadihi ci jaamam ña assaalixiina ña di way baax, minal minani ci xeeti xéewal ya albaatinati aji nëbbu, kal maarifati ni ki xam nga billahi ci Yàlla, wal xasiyati ak ragal ga Yàlla, wa dawaamil muraqabati ak saxoo fugloonte Yàlla, wa rusooxi aku sax fil yaqiini ci ak wóolu, wal quwwati ak kattan, wa tamkiini aku dëgëral, wa tawakkuli aku wakkirlu xalallahi ci Yàlla, ila xayri zalika jëm ci lu dul loolee.
Wa haadihi bila karaama xinda ahlillahi fa ñooñ Yàlla afdalu moo gën minal ula ca bu jëkk ba, wa ajallu te moo gën a màgg. Mu ne xeetu karaama bi nga xam ne day làqu du yomb a xam, mooy rek ni Yàllay maye ñenn ci ay jaamam ñu xam ko moom Yàlla, mbaa boog Yàlla neexutu am waaye mu may leenu cër daal ci ñu amuk xàmmee ci mbirum Yàlla seen boroom, mbaa Yàlla may leen ñu ragal ko moom Yàlla ragal goo xam ne day tegu ci kaw màggal ak wegeel, mbaa li ñuy wax al yaqiin, mbaa at tawakkul, mbaa lu mel ne muraqabatullah, wala kàttanug biir goo xam ne day jéggi dayo ak dëgër ci wàllu Yàlla, dëgër goo xam ne mboolem xeet li ñuy wax maqaamaatul yaqin yooyu daal nga xam ne ay étape la yu nit Yàlla yu jéggi ba àgg ci maqaama ci mujj muy almahabatu. Lu ci nekk rek Yàlla mën na cee may ab jaamam loo xam ne da ko koo jagleel muy karaama, nga xam ne àgg ca fam ci àgg dana jafe. Kon lépp luy taxa àgg ci Yàlla mbaa àgg ci moom am ci moom cër bu rëy rëy, Yàlla mën na koo baaxe ñenn ci ay jaamam. Su boobaa nag dañ koy tudde Al karaamatu al maanawiyatu, karaama goo xam ne mën naa bañ a fés, xëy na ña xam googu wàll rek ñoo koy xam ne lii karaama la, waaye nit yi kese yi moom mën nañ koo bañ a xam. Karaama googu nag nee na ci dëgg-dëgg moom la nit Yàlla yi jàppe dëgg-dëggi karaama. Karaama gee nga weesu moom muy lu fés xotti baax ñu seen teg bët, ñoom amaluñ ko solo, ñu ëpp ci ñoom sax ba dañu ko feeñal dañuy dem a dem ba mënta ñàkk rek, mbaa la tax ñu di ko feeñal dellu ci wàllu ngërëmali Yàlla, nde du dellu ci seen bakkan mbaa daray àdduna mbaa lu ko nuru. Ba Sëriñ Tuubaa waxoon ca dénkaane ba ne karaamatul wali an laa yaasiya fi waahirin wa baatinin in husiya. Karaamak wali daal mooy baña mooy Yàlla ci genn wet, du ci biir du ci bitti, te sax ci topp ko ne Yàlla bëgg ku ko na toppe ci biir ak ci bitti. Loolu nee na mooy karaama ga gën a rëy gu Yàlla yi defal xeccam ba mu taamul boppam.
Wa ida tafahamta ndeem amee nga dégg fii zalika ci loolee, faalam na nga xam ne ann karamaati hada cheikhi naka karaama yi bi ne sëriñ raxaahu Yàlla na ko dollee sàmm allahu Yàlla aksaru ñoo gën a bari min an tuxsaa ci bu deefi leen takk bil kitaabati ci bind aw tustaqsaa wala deefi jéema jot seen dayo. Waxad ajaada rafetal na alqaa'ilu aji wax ja.
Wa man lii anakan mooma ñeel bi xasril baxri ci takk géej ga, wal baxru te mbir moom géej ga zaaxirun aji fuur la fuur. Wa man lii anakan mooma ñeel bi ixsaa'il xasaa ci lim jàmbraay ya muy doj ya, wal kawaaki bi ak biddiw ya.
Mu ne nag ndegam wax naa lan mooy karaama ak lu ca aju ba mu leer la, li ma ci dolli mooy na la wóor ne kat sëñ bii moom muy sëñ Bamba ay karaamaam dañoo bari lool, mu ne su ko wax ba mu jeex, mu ne su ko bind ba mu jeex.
Daa mel ni daal ne la waaja waxoon ne waaw géej mi ni mu toll ana kan moo mën a takk bariwaayu ndoxam mi ak yaatuwaayam bi mbaa la mu ëmb ci biiram. Ba tey mu ne fu may jële ku ma mën a wàññil mboolem xeeti doj yi, mbaa ana fu may jële ku mën a wàññi mboolem xeeti biddiw yi.
Maanaam xeeti jàmbaraay doj yu sew yooyu mbaa biddiw yi lu ci nekk rek Yàlla ma ko sàkk moo xam lim banam toll, waaye mel na ni mbindeef moom lot na ci xam limu doj Yàlla sàkk mi ay xeeti jàmbaraay mbaa limu biddiw yi. Ni ko waxee ci bayit woo wane ne lii mu tudd mu ne su ko wàññi, daa bëgg a misaaloo ci waxi kooku ne karaamay sëriñ bi it noonu la mel, mu ne su ko wàññi, mu ne su ko takk ci genn wet, moo xam da ngay wax rek moo xam da ngay bind. Waxaa yëgal ne ana man azkuru danaa tudd lakk ñeel la ba'daha lenn seen li ànnal murida ngir naka taalibe ba mimma bokk na ci la nga xam ne yu xaw yi dana dëgëral i'tiqaadahu pastéefam fi cheikhihi ci sëriñam xifzul karamaati wattu karaama ya, mel ne mokkal karaama ya allati ya nga xam ne man na xewle na allahu Yàlla alayhi ci moom sëriñ ba bihaa ci ñoom karaama yooyee. Wa husnul i'tiqaadi te rafetu pastéef ba bi cheikh yi ca sëriñ ba huwa moom awwalu baabin mooy aji jëkki bunt yatawassalu ba dana jottalikoo bihi ci moom almuridu taalibe ba bihi ci moom ilal maqaamaati jëm ci maqaama ya alaaliyati ya di way kawe. Mu ne nag maa ngi nii nag bëgg laa waxal lenn ci karaamay sëriñ bi, ndax ab taalibe kat xam karaamay ab sëriñam mbaa xam boog lenn ci karaamay ab sëriñam dana tax pastéefam ci sëriñam Gën a yokku te daa mel ne rafet pas-pas ci sab sëriñ fu ab taalibe bi àgg rek ci xeeti maqaama ak xeeti daraja, ci rafet pas-pas boobu rek ci ab sëriñam lay soqi koo. Lu jëkk daal ci lu ab taalibe di amee ay maqaama ak daraja yu kawe kawe mooy rek rafet pas-pas ci ab sëriñam. Min a'zami karamaati hada cheikh yi bokk na ci gën jaare yi karaama yi bile sëriñ. Nafaxanaa Yàlla nan doole jëriñ allahu Yàlla bihi ci moom, wa anfaiha ak gën jaa jariñi seen, wa afdaliha te gën ca ñoom. Mi annahu naka moom laa yafxalu du def amran benn mbir illa bi idni rasulillahi dara ci ndigalal yonante Yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa yaraahu tam koy gis xiyaanan ci ak jàkkaarloo, wa yatakallamu tam waxante ma hu ànd ak moom yaqazatan ci ak yeewu, wa mushafahatan ak ci gémmiñ ak gémmiñ, laa manaaman du ci ay nelaw. Wa haza te lii min afdalil karamaati mi ngi bokk ci gën ji karaama yi, wa ajalliha ak gën jaa màgg seen qadran ci daraja. Ne karaama bi nga xam ne moom laay njëkk a tudd te bokk na ci karaama yi gën a rëy ci karaama yi sëriñ bi mooy Yàlla may ko muy gis yonante bi mbaa nga ne du tàggoo yonante bi,
Nga xam ne day àgg ci balaa jëf dara te ca am ndigalul yonante bi, nga xam ne du jekki-jekki jëf dara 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 te amu ca ndigalul yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Du nekk lu muy gént mbaa lu muy séen fële mbaa lu dox digganteem ak moom, day jàkkaarloog moom, jëmmoonteeg moom, di waxanteeg moom, yonante bi di wax muy wax. Loolu bokk na ci karaamay sëriñ bi te bokk ci karaama yi gën a rëy. Jawaasu ru'yati nabi daganuk gisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ci ak yeewu, wala yunkiru du weddi ru'yatan nabi gisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ci ak yeewu, wala mukaalamatahu du caagéen wàqanteeg moom mushafahatan ci gémmiñ ak gémmiñ, illaa xabiyun dara aji réer. Dahaba kook demee na allahu Yàlla bi nuuri basiratihi ci leeruk gis-gisu xolam, wataaxa te mu gëlëm fii tiixil xusraani ci ngëlëmtel perte wal xawaayati akuk réer wala bew. Naxawadu dana nu muslu billahi ci Yàlla min naxwi dalika ci lu nuroog loolu, li talabbusihi ngiruk làmboom bil maxaasi ci ay moy, wa xaflatihi akuk sàgganam an taatillahi walis topp Yàlla taala, wa salaati ak julli ala rasulihi ci yonanteem bi alayhi salaatu wassalaam. Dalaa bëgg a leeral ne la gis yonante bi kat bul defee ne daa jomb, daa mënta am, lu mën a am la, te waxul gisu gént, gis ko ci jëmmi boppam ci jàkkaarloo ak sax wax ak moom muy wax ngay wax ci jëmmi bopp ak sa jëmmi bopp, loolu la ne lu mën a am la. Koo gis mu di ko wedd rek day ku réer koo xam ne ak càgganteem daa ëpp, ay moyam ëpp, Yàlla jëppi ko nag tax mu defe ne lu mu xamut kenn xamu ko, lu mu gisut kenn gisu ko, lu mu mënta am kenn mënu koo am. Xam ne moom daal amatul leeruk xol, mu ngiro nag teg jaxam rek. Ku mel noonu mooy jàpp ne gis yonante bi mënta am. Boo man koo xam ne haada lii wasfuhu moo di aw meloom, faqad tabia kon Kasteef na wala tàmpeef na alayhi ci moom bi taabail xusraani ci kaaseb perte. Wa dalla te mu réer fi xam yaa ci manding. Daañu wax ardun xam yaa ida kaanat majhulatan la yuhtada fiha. Laa yumayyisu du ràññeele baynama diggante la nga xam ne yadurruhu dana ko lor wa maag la nga xamee ne yanfa'uhu dana ko jëriñ. Wa seytaanu te seytaane aaxidun aji jàpp la bi zimaamihi ca nosam ba, yaquuduhu dana ko mat ila turuqil maatibi jëm ci yooni alkande wal xidlaani aku gecci. Waxad qaddam naa jiitaloon nanu ne anna min addarril jinaayaati naka bokk na ci gën jaa lori tooñaangee al inkaar weddi al kummali ca way mat ña al waarisiina ña di way donn fadlal anbiyaa ay ngëneel yonante alayhim Yàlla doole nekk ci ñoom asalaatu wassalaam. Fa inna awliya Allahi naka xejj Yàlla ya wa xiiratahu ak ay tànneefam min xalqihi ci ay mbindeefam maasaaloo musuñoo deñ yaroona di gis annabiya yonante ba sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ci ak yeewu wa yatakallamoona te ñuy waxante maaxu ànd ak moom mushafahatan ci gémmiñ ak gémmiñ. Mu ne nag ku mel nii nga xam day weddi ne waaju baax mën naa gis yonante bi dëgg-dëgg ci njéeméer, ku koy weddi xamal ne dafa yàqu ba Yàlla kaste xolam mu àgg ci mënta xàmmeeti la koy jariñ ak la koy lor. Seytaane nag féetewoo ko di ko womat rek jëme ko ci yooni alkandeeg gecci